Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Bismillahi arrahmani irrahim. Jëlee nañ ci suñu yaay Ndey Xafsatu radiyallahu tabaraka wa taala anha, di soxna mawlana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, mu ne: man lam yubayyiti siyaama. Mu ne yonentu wax na ne képp koo xam ne fanaanoowut woor, maanaam fanaanoowut yéene koor. Ci beneen riwaaya mu ne man lam yujmi, képp ku doguwut asiyaama ci koor qabla al fajri, lu jiitu fajar di xar, fala siyaama lahu, koo koy amut koor. Xadis ji mi ngi ci juróomi téere yi ilimaan yi. Moo tax da nga gis ñu ne rawaahul xamsatu, juróomi ilimaan yi solo nañ xadis ji. Buñ ne juróomi ilimaan yi nag, ñu ngi ci nammu asxaabu sunan al arbaa ak imaam Ahmad, boroom ñeenti sunna yi, nga yokk ci imaam Ahmad. Boroom ñeenti sunna yi ñooy imaam Abu Daawud, imaam Tirmidi, imaam Ibnu Majata ak al imaam an-Nasaa'i. Xadis ji li muy firi, mbokk yi, mooy kenn mënta woor koor ga wér su fekkee yéene jiituwut fajar. Bu ñuy jàng ci fiq, dañuy jàngal ne ñaari ponk moo am ci koor. Ponk bu njëkk bi mooy yéene lu jiitu fajar. Ñaareelu ponk bi mooy jàpp ci lépp loo xam ne dafa dog koor, moo xam lekk la, moo xam naan la, moo xam sëy la, diggante fi fajar di xare ba fi jant di sowe. Loolu dëppoo nañ ci kooruk farata, moo xam kooruk jooxe la, wala kooruk fay la, wala kooruk néewéer la. Amma bu dee ci kooruk coobare nag, li ëpp ci boroom xam-xam yi dañu wax ne mën nga woor te fekk yéene du ko jiitu, ndax xadiisu ndey Aïcha ji yonantu ñëwee ci moom ne ko ndax dara am na fi, mu ne ko déedéet, mu ne kon de woor na. Am na ñu ne nag comme de woor naa mooy nañ jàpp ci Yàlla rek. Am na ñu ne mooy naaw kooruk coobare la, kër boo ko commencé ci bëccëg bi baax na, su fekkee ne rek lekkuloo, koor ga dafay wér. Ñu wuute nag ci yool bi fan lay tàmbale, fa nga tàmbalee wala lu jiitu lool. Almuhim, ñu ngi ci weeru koor, ñu bàyyi xel ci yéene. Ci yéene koor it, boroom xam-xam yi dañoo am ñaari position. Benn bi ne guddi gu nekk danga war a yéene. Beneen bi ne a déedéet, guddi gu njëkk gi rekk ci koor ngay yéene weer wi yépp, ak ci gépp koor goo xam ne ak toftaleem dafa war. Su aju dog dikkee nag, maanaam nit ki tukki dog, mbaa mu feebar dog, wala jigéen ji gis baax dog, suy sosaat koor dafay yéenewaat. Loolu nag moo dëppoo suñu ngir ñun. Yéene nag yomb na, soxlawuloo naan Yàlla suba yéene naa koor, déedéet. Yéene ci xol la, duut lu ñuy baatal. Yéene it ñaar la, mbokk yi: yéene jaamu Yàlla gi ak yéene defal ko, def ko ngir Yàlla. Waaw, yéene ñaar la: yéene jëf ji muy koor gi ak ki tax ngay jëf muy Yàlla tabaraka wa taala. Te boobu nag mooy bi gën a jafe, ndax boobuy lixlaas. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal te boole ñu nangul. Hada wa sallallahu ala mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.